Voilà, moo ngi noonu, Ibrahima Gueye nay leer. Ibrahima Gueye, l'un des fervents militants yi nga xam ni yàgg nañ ko gis ci parti ki nga xam ne moo di Pastef les Patriotes. Tey Ibrahima Gueye, nga teew ci li nga xam ni mooy assemblée fii di Grand Théâtre ngir teewe ndaje mi. Alors sa teewaay tey boo ko doon natt d'abord, lan moo ko waral?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina, di wax alhamdulilahi rabbil alamina. Waaw, di sant Yàlla bu baax. Waaw, di wax alhamdulilahi rabbil alamina, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di jun di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne am mbégte lool ci bés bii tey, muy bésu fàttaliku ñi nga xam ne ni Yàlla dogal na suñ Borom dogal ñu ñàkk seen bakkan ci bés bi, di bés bu métti waaye bésu mbégte rek. Di sant Yàlla nag bu baax a baax a baax, ndax mboolem ñi nga gis tey ñu taxaw fii tey, suñu doom yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, taxawaay bii ñoom ñoo ko waral. Doonoon ay martyr nga xam ne ni dañoo joxe seen deret, xeex ngir seen réew, xeex ngir démocratie, ba Yàlla dogal ñu ñàkk seen bakkan tey. Ñu leen di delloo njukkal, di leen fàttaliku. May ñaan Yàlla suñu Borom mi nga xam ne mooy borom njëggal, Yàlla yërëm leen, Yàlla jégal leen, Yàlla na Yàlla xare ajana xale yi. Di ñaa wax Sénégal, foofu Sénégalais nekk na def ñaan gu mën a ñaan rek, ñaanal xale yi nga xam ne ay martyr lañ, xeex ba tuur seen deret ci réew mi. Yàlla jërëm leen, Yàlla jégal leen. Di wax itam, di sant itam xale yi nga xam ne nii ñoo doon ay martyr, ay victime, ñi nekk ay blessé, ñi ñàkk seen alal, ñi ñàkk seen lu ne, ñu ñàkk ko ci xeex bi. Waaye nag loolu dañuy dellu ci xubbul watani minal imaani, li Alquran ne, li hadis wax ne xubbul watani minal imaani, bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Kon bés bii tey day symboliser ne képp koo xam ne nii doon nga ab patriote, bëgg sa réew, sa réew war na laa jaral lim jaral militaires yi, lim jaral militaires yi nga xam ne ñu ngi ci frontières yi di xeex, doon ay patriote, di xeex pour drapeau Sénégal, pour taxaw pour sécurité Sénégal. Xale yi ci lañ bokk. Di ñaanal nag président Ousmane Sonko, di ñaanal bépp patriote. Bés bii tey bés bu metti la ci ñun. Ñuy réclamer nag justice, surtout di réclamer justice, ndax ñii doon xeex tey ba Yàlla dogal jàmm am ci réew mi. Sénégalais dañoo war a am ñaanal leen, ñun ñëpp ñu taxaw exiger pour ñu juger ñi leen ko doon def, ndax dañ leen a rey ci reyu rey ju métti, taxaw di xeex démocratie, di xeex injustice, ba Yàlla dogal ay manifestant am, ñu wàcc ngir défendre dëgg, ñu rey leen ci boom leen boom yu métti. Loolu métti na trop, ndax dara gënul métti nit taxaw di xeex ay droit am, di xeex injustice, nga jël am sa tayoog bakkan, jël ay bal di leen ay bal réel di leen dóor ñu dee, mel ni koy rey ay picc. Rey ci loo xam ne 100 personnes la ñu wax, waaye ëpp na 100 personnes li ñu rey, kenn xamul nu mu toll. Kon nag tey li ñuy wax, li ñuy njëkk a wax mooy exiger justice, justice pour nos martyrs, suñu xale yi nga xam ne dañ leen a rey ci boom leen, ci jaay leen doole, rey leen. Justice, may réclamer justice, ñu def seen liggéey pour atte ñi leen ko def.
18 mois boobaak léegi ñu ngi doxal, dara amagu ci. Est-ce que bu mandat bi jeexee ci dara amul, bilan bi du gàkk gàkk après gàkk?
Non, xam nga li ñi doon xeex ba léegi, xeex injustice ba léegi ñu ngi xeex. Ñi nga xam ne nag moom la Yàlla dogal ñu dénk leen réew mi, ku mel ni président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi muy def prêter serment dafa taxaw jàkkaarloog Sénégalais yëpp. Moom moo ko wax, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina xale yi danañ, ñi doon xeex ak ñi ñàkk seen bakkan, danañ leen delloo seen ak, danañ leen fexe ba justice am. Moo ko waxoon, moom moo ko waxoon. Mais lu tax booba léegi moom waxu ci, defu ci dara? Xale yi nga xam ne ni ñi nga woon ci kaso yi tëj, ay xale yu ndaw ñàkk seen liggéey, ñi doon ay élèves, ñi doon ay borom métier di liggéey, ñëpp ñàkk seen alal, lu ne ñàkk ko. Ba tey 500 000 yi ñu leen waxoon danañ leen ko jox. Président Bassirou Diomaye, état moo leen war a fay, état moo leen war a fay, ndax moo ko waxoon. Président Ousmane Sonko moom parti la yor, mais état Sénégal moo rey xale yi. État Sénégal moom moo war a génne xaalis fay xale yi nga xam ne dañ leen a rey, ñu jox leen ndàmpaay. Am na ñoo xam ne nii cinq personnes laa dégg, xaw ma 10 personnes, ñoom lañ jox 10 millions, 10 millions. Ñi ci des ñëpp kenn ba léegi xamuñu fu ñu fu xaalis bi jaar. Am na ñoo xam ne 500 000 yi mënuñoo jot seen 500 000, ñi ngi daw guddeeg bëccëg. Am ñoo xam ne ñi ngi feebar, bés bu seen nga ne dégg chaque 2 mois, 3 mois nga dégg ñu ne rey na, am na ko dee, am na koo xam ne dafa tëdd ay blessé ba dee. Mais nañ leen faj, nañ faj xale yi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu doomam deewoon ci xale yi, bu ci doomam bokkoon faj na ko, bu doomam feebaroon faj na ko. Mais ba léegi waxagul dara ci xale yi. Pourquoi mënul wax ci xale yi ñu faj leen?
Bés bu seen nga dégg ñu ne am na ko. Lan moo tax Bassirou Diomaye mënul jël responsabilité am faj xale yi nga xam ne dañoo dee ngir taxaw Sénégal? Pourquoi? Ah, président Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, li mu war a def lépp def na ko. Exigé na pour ñu faj xale yi, pour ñu atte ñu leen rey, mais ba léegi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amul dara lu mu buusal ci dossier bi. Pourquoi? Am ñun bi ñuy wàcc di xeex, ànd ak xale yi wàcc ñuy xeex, bi ñuy wàcc di xeex, pourquoi moom mu toog ñi tëdd ci kaso yi ba léegi ñàkk nañ liggéey, kenn jëlu leen, ñi ngi taxawaalu? Bés bu set bu ñu woowee ne leen woo leen pour jàppale leen xale yi sax pour ñu feebar, duñ leen wuyu téléphone. Am na ñoo xam ne ni seen jabar tas na ci, tas na ci. Man Rëbës laa nekkoon. Am na koo xam ne nii jabaram ci prison la ko ñaari baat, ci prison la taxaw ne ko damaa bëgg nga may ma sama baat ma dem. Mais ñoo ñëpp ñu toog di leen seetaan ba kañ? Est-ce que yaakaar nga ne Sénégal dinañ am jàmm te fajuñu xale yi? Munul nekk. Démb la ñu ko ñu wax Mbay Baye Fall, Tuubaa lañ ko denc barki démb, ci bal la yor di tëdd bal bi di dayoo ko jóg. Mois bi passé man woo naa may mun a jéy jox ko ne ko am na xale boo xam ne Bignona lañ ko dóore bal, ñu tiibu ko Ziguinchor, faj ko mënuñ ko faj. Man ma woo Bakary, maire Bignona, man maa ko woo téléphone, laaj ko nu mu demee, mu expliqué ma. Xale bi ñëw Tuubaa, ay nijaayam taxaw. Maa woo may mun a jéy ba code jël ko, ñu jël ko door ko jël en charge. Depuis 2 ans kuy tëdd ak bal, ñu dóor la bal, ñu génne bal bi, ngay tëdd ay séquence, ba léegi mënuñu leen a faj. Lu tax? Ku ci sa doom deewoon wala sa jarbaat dee na, doo ko def. Ñi nga ñaan nag président Ousmane Sonko, lépp loo man pour ñu delloo xale yi seen droit, nañ ko def. Nañ de loo Ousmane Sonko, lu mu la jaral teg ko ci taabal ji, lu mu la jaral ñu faj xale yi, lu mu la jaral ñu juger xale yi, président Ousmane Sonko dañ la exiger nga def ko. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag fayu naar ba xorom ba ñuy xeex di fi dégager Macky Sall, di xeex guddeeg bëccëg, 24 heures sur 24, région yëpp di xeex pour jële fi injustice. Président Ousmane Sonko lépp lu mu mën def na ko ci, mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba léegi waxul lu jëm ci xale yi. Lu tax? Lu tax? Mais président Bassirou Diomaye Diakhar Faye deret moo ko teg ci pale bi, deret, ay deret, ay risques yu métti lañ jël ba mu toon de président de la République, waxul lu ci jëm. Pourquoi? Buy négocier wala muy jéggale, man jéggale li mu moom, li mu moomul mënu ko jéggale. Non, non, xoolal li moom mu def ko, mais gis nga fi muy mujj, li ko fi teg jëlewaat ko fi mooy dëgg. Ndax ñun duñu seetaan suñu xale yi ñu dee leen, ñu toog di leen seetaan. Duñ seet benn benn ay blessés mënuñu leen faj. Seet ku ci melentaan mat nga dem Amérique faju. Suñu hôpital yi baaxul, nañ yóbbu xale yi ñu faj leen, nañ yóbbu xale yi ñu faj leen. Mënuñu leen seetaan ñu dee benn par benn. Li may lancé nag population bi, di ko lancé Sénégal, fa ngeen taxawoon démb ànd ak seeni morom ñi xeex.
Taxawaay am na ci dem ci yaayu martyr yi tamit.
Yaayu martyr, yaayu martyr ak njaboot gi, lu fu ñu yaakaar ne buñ fa demee seeni ñu faj seen doom wala ñu jàppale seeni doom, dem nañ fa. Kenn mooy responsable principal, muy président de la République, moo taxaw fii ci Diamniadio, kenn joxu ko sukar, kenn joxu ko lem, mu ne xale yi danañ leen faj, danañ leen jël en charge. Ba tey defu ci dara. Sëñ Abdoulaye Mbacké nag nee na as gor, waxi démbam ak jëfi tayam soo leen boolee muy benn, jàppal as gorongoog. Bi muy tëdd ci dañoo dee mu door a tëdd ci kaso bi. Man bi muy tëdd ci kaso bi ñu koy jàpp, fekk nañ jàpp ma 2 mois door a jàpp Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Suñuy doom, suñu jàngi doom, suñuy benn benn événement amul duñ ko am. Suñu jabar ñoo doon kolo kolo di lijjanti ay dépenses. Mais yooyu yëpp procès bi, maanaam dossier politique yi, dossier détenu politique yi ak martyrs yi ak ñi nga xam ne ndaw taala lii ma gis muy jóg, bu jógaatee du baax, bu jógaatee du baax, ndax ay nit mënuñoo ànd yow di xeex di ay gor, ay ndaw taxaw seen ginnaaw. Man bu ma xëyaan Sonko, ñëpp dañuy génn xeex. Ah, ana Baba Kana, fu ñu ko dóor? Bal lañ ko dóor fii, Baba Kana ak ay ñeneen ñoo xam ne bal réel lañ leen dóor. Ñi leen rayoon ñi ngi nii toog, doon ay ju doon ay ñi doon ay nervi, yor ay pick-up dugg ci biir nit ñi, jox leen ay armes.
Ki dëkk Daaru moom dem na te justice amul ba léegi.
Pape Mamadou Seck.
Pape Mamadou Seck.
Ak ñeneen ak ñeneen, moo ci gën a tuuti. Bés bu set ñu doon di deena. Pape Mamadou Seck fi ne jabaram mu ngi dund lu métti, aaw bi mu ngi dund lu métti ak njabootam. Fii mooy waxee yoon yi, mu ngi dund lu métti ak njabootu Pape Mamadou Seck. Ah, bi mu fi jógee, doom bi mu mujj am, Ousmane Sonko la ko tuddee, même pas un mois mu dem.
Ñu mel noonu dañ ci bari, man ma xam ci lu bari. Léegi nag li may wax mooy Maïmouna Dièye na jël responsabilité am, wax ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne ko xale yi li nga ma dénkoon pour ma jàpp ci, sonn naa ci, te li ma ci man lépp def naa ko ci. Président jël responsabilité am, état jël xaalis faj xale yi, ñi ci des mu jël leen en charge. Loolu daal laay di ñaanal ñëpp, di ñaanal président Ousmane Sonko, di ko wax ne ko incha Allahu taala sa yéene, sa taxawaay gis nañ ko, ñi nga lay sant di la gërëm. Bés bii nga xam ne wootal nga ko bépp Sénégalais, bépp koo xam ne ni ab patriote nga ko doon xeex injustice, ñoom nga ko defal. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, Yàlla jéggal xale yi nga xam ne faatu nañ. Yàlla na leen Yàlla suñu borom jéggal, yërëm leen bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, mu nekk Ibrahima Gueye nay leeran, ngeen gis mu yëkkati kàddoom jëmale ci situation politico judiciaire bu Sénégal, jëm également li nga xam ne.